Comme ni mu ko waxee tey, pare nañ léegi réunion évaluation bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon màggalu Serigne Souhaïbou, te ñu koy def 5 fan bu ñu umee koor. Ñu woowoon fi nag chef de service yi, woo fi également le sous-préfet de Ndam mi nga xam ne ci zone am la nekk, ak chef de service yi, mairie bu Touba, waaye tamit membre comité d'organisation bi. Ñu jëloon nag secteur par secteur. Boo jëlee ci wàllu santé, comité d'organisation bi laajoon na cinq postes avancés, waaye tamit ñetti ambulance, boole ko tamit ñu renforcer dotation médicament bi ak waa Croix-Rouge ñëw jàpp ci dispositif sanitaire bi. Ki fi teewal médecin chef bi nee na cinq postes médicaux avancés yooyu noonu dinañ ko indi, dinañ renforcer aussi en médicament, waaye tamit dinañ fa indi ay ambulance. Ci wàllu service d'hygiène aussi, opération yi démarré na, opération de désinfection yi ak de désinsectisation bi dinañ ko poursuivre. Ci wàllu sécurité, boo jëlee police, gendarmerie, sapeur pompier, ñoom liñ gënoon a laaj mooy wàllu sécurisation kër yi nga xam ne kilifa yi foofu la ñu nekk, muy gendarmerie, muy police. Waaye tamit ñu indi fa ay barrières. Ñoom tamit nee nañ dinañ indi ay barrières, waaye tamit ay opération de sécurisation dinañ ko effectuer avant que màggal bi di ñëw, waaye tamit ci jouru màggal bi. Di rappeler rek ne avant màggal bi aussi am na ay conférences yuy am, yu mel ne conférence sët yi ak turandoo yi. Yooyu tamit police sàkku nañ ci ñoom ñu indi fa ay barrières. Ci wàllu sapeur pompier moom, comme ni mu koy defee ci événement yi, dinañ indi aussi ay personnel, waaye tamit ay logistique pour que màggal bi mën a jaar si yoon. Ci wàllu énergie aussi, waa Sénélec laajoon nañ ci ñoom ñu indi ay matériel électrique, ànd ko ak commune de Touba, waaye def ñaari branchement provisoire ak indi fa groupe électrogène. Dëkk bi aussi ñu def ko hors délestage. Loolu ñoom engagement bi ñu jëloon mooy dinañu def dëkk bi hors délestage 3 jours avant ak 3 jours après. Ci extension bi tamit tàmbali nañ ko, 300 mètres jot nañ ko def. Yeneen yi ci des dinañ def suivi bi pour que li jëm ci groupe électrogène bi wala branchement provisoire bi pour ñu mun ko def avant jouru màggal bi.
Rafetlu lool ndaje mi ak ni mu doxee. Mel na ne engagement yi nga xam ne service yi jëloon nañ ko ci CRD bi, jàpp naa ne lu ci bare bari sore na, waaw, àggul sore na. Ñaari service rek laay gën a insister, te muy lu jëm ci wàllu service d'hygiène ak hydraulique. Day mel ne waxoon naa ko ci CRD bi. Mel na ne ma bu fekkee jafe-jafe dana am ci màggal gi, lu ci ëpp foofu lay amee. Waaye service d'hygiène nag ren góorgóorlu lañ, yaakaar naa ne bu ñu ko xoolee ak li ñu defoon daaw, mel na ren góorgóorlu nañ. Waaye dafa mel ne fi ñu toll, ndax biñ ñëwee damaa laaj ne leen bala ñoo defar ab liste, nañ xam ñoom liñ man te war koo def, ndax loolu daf ñuy dimbali nga xam yi mënta ñàkk nga def ko ab liste. Mel na ne boobu waxoon nañ ma ne ma lu néew néew danañ defar 100 maisons ci li ma président commission bi waxoon. Loolu lañ ma waxoon, ci loolu lañ basé pour defar liste yi. Mel na ne am na yoo xam ne des na, te am na ci ñoo xam ne it ci njabootu suñu son bi lañ, ay doomam lañ wala ay sëtam yoo xam ne jàpp naa ne ñoom buñ leen ci boolewul dana indi raq-raq ci màggal gi, ndax ñiñ tollool daraja buñ leen defalee te defaluñ leen, loolu mën a indi raq-raq. Kon buñ mënta matale lépp it, nañ def yitte rek ba yokkaat ci loo xam ne dana mën a matale ñooñu ma wax. Waaw, kon loolu maa ngi koy bàyyiloo xel baax a baax. Bi ci des mooy wàllu hydraulique. Moom chaque année dañ ci am ay jafe-jafe. Xëy na président commission bi leeral na ko, du jar ma ci delluwaat, waaye ñu gën a def yitte ci màggal gi, ndax ndox moom dafa am solo, rawatina ci weeru koor. Waaw, weeru koor nga xam ne lépp lépp ndox koy def, fu mu manqué ci màggal gi rek, lu baaxoon man mën naa mujj mel leneen. Kon date yi ñu leen jox, ñi ñaar ñu respecté ko,